Keita, ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyoog suñu mbokk internet yi lay bàyyi xel.
Maa ngi lay fay, maa ngi nuyu sama mbokk internet yi yëpp ci Infos Rewmi.
Keita, fan yi, semaine bi, lu xew di jàmbat, gis nañ ku mel ni Pape Diouf invité woon koo xam ne si mën nañ ni bu dul sa mbokk it, mais sa mbokk malien la, muy Diaba Sora, te ñi ngi ko ràññee kooku, ñi ko xam ñëpp nee nañ day jaay boppam. En tant que sëriñ malien, ban jàngat nga gis ci loolu, ñëw gi mu ñëw Sénégal, ñu tertu ko fi tertu bu rëy rëy?
Waaw, bon, affaire yi jaay bopp moom dafa nekk liggéey bu yàgg, mais baaxul. Bon, Pape Diouf, problème Pape Diouf aussi, Pape Diouf moom, su ma nekkoon place am, du ma ko tertu, parce que képp koo xam ni yaa ngi koy ñaawal ne lu mu def ni si lu mu nekkee ni baaxul, war ko tertu. Mi wàll kii jaay boppam, mi wàll affaire góor jigéen, ñoom ñëpp ñoom ñoo bokk rek. Kenn war leen favoriser, kenn war leen faral si dara, ndax boo leen faral si dara rek dafay mel ni si ñooñu nga bokk. Xam naa ne Pape Diouf, xam naa ne xëy na dafa sax maa tey, mais dafa juum.
Kon jàpp nga ni Diaba Sora dayoom àggul foofu? Pourtant day dem fu ne ci àdduna bi, di wàcc fu ne.
Waaw, mais ñu fi muy dem, xëy na dañ kaa dégg rek, mais am kenn ku ko mos a teertu si aéroport bi. Te gëm naa ne c'est la première fois si àdduna ji ñu dégg kii jaay boppam ñu koy teertu aéroport, wala góor jigéen bi wàcc avion ñu ne dañ koy teertu. Mën naa dégg kay xale boo xam ne dafa ràññee si école, wala mu nekk mu def benn affaire bu rëy boo xam ne ñëpp di ko ràññee si, wala même moom ku jigéen kooku. Jigéen boobu xaw ma ko man, réellement xaw ma ko. Ñoo bokk dëkk rek, mais xaw ma ko, mais.
Sa mbokk malien la.
Waaw, sama mbokk malien la, mais xam naa ne moom dëkk julliti la, dëkk julliti la juddu. Parce que maa ngi fàttaliku sax foofu am nañ si koo xamante ni genre mel ni bu ñu tabax jàkk sax, kenn du fi julli.
Mooy genre.
Waaw, am naa koo xam ne comme noonu lañ ko jiiñee. Mu tabax jàkk boo xam ne population dañuy ñëw rek toj ci jàkk jooju.
Foofu ci
Si benn waay, si benn woykat. Ni dañ ko jiiñ ne day jaay boppam. Jumaa yi mu tabax yëpp dañu ñëw rek toj yëpp. Ah, am na amul, Yàlla rek moo xam. Man moom fekkee ma loolu, mais li ma fekk moom tabax na te jumaa yi mu mujj tabax yëpp toj nañ ko.
Bu ñu dellusiwaatee fii ci Sénégal, nga xool ku mel ne Pape Diouf wala organiser Bercy, waaye demagul, demagul, coow li bari lool lool. Demagul, coow li bari lool lool. Tey bu invité ki nga xam ne si mooy Diaba Sora, ndax Bercy bi yaakaaroo ne am na leneen lu ci ambu, wala ñim invité ñoo matul ay invité?
Kii Pape Diouf moom, bu deful sarax moom du dem. Moom loolu moom, bu deful sarax moom du dem. Parce que doxul lu yiw. Te loo xam ni loolu yiwul fen. Loolu moom mën na yàqal ñu bari, ñu mën na ko yàqal moom si boppam.
Xam naa Dañoo xuus sax ci Pape Diouf bi.
Heureusement.
Bëggoon naa nga leeral ma turu Diaba Sora bi, lan moo ko waral ak lan lay tekki foofa ci seen dëkk di Mali.
Bon, la plupart sax am na fépp si àdduna ji. Jàpp sora du tudd. Jàpp, waaw, jàpp sora mooy koo xam ne dafay faral di am doom mu dellu, léegi ñuy ragal tuddee ko pour muy dem, muy dem, moo tax ñu wutul ko turu kii boo xam ne dàkkantel quoi. Waaw, jaba mooy soble. Jaba sa, voilà, soble la firi.
Ci foofu ci Mali, Bambara.
Waaw, si bambara, si làkk bambara. Mi mel ne ñu tuddee nit fii sagar, mais sagar du tur. Dafa dàkkante la rek. Voilà, mi mel kooku juste loolu la, dàkkante, turu dàkkante la, waaye jaba mooy soble. Waaw, donc gëm naa ne moom ay waajuram ay jullit lañu. Mais xam nga nit da ngay jur doom, doo jur jikko. Parce que mun ngaa jur doom, mun ngaa nekk ilmaani jàkk ngir jaamu Yàlla guddi ak bëccëg, sa doom di jël ay jaas di dem agressé ji, wala muy jël di dem ba jaay boppam, wala muy làkkatu. Léeg-léeg nga gis jigéen boo xam ne danga koy tasaamoo si mbedd mi, nga ne kii amul kilifa, te pourtant day nëbbutu waa kilifam, di ko dox si biti, te du si mun dara. Léeg-léeg nga gis jigéen def lu ñaaw, ñu ne la kii dafa ñàkk kilifa, fekkee kilifa yi dañ si wax ba sonn, duñ ko yëg sax, duñ ko yëg sax lu muy def.
Da ngay gis koo xam ne day jëlee pantalon di ko jox morom, mu ne ma dama yóbbu ko sa kër, bu maa ngi ñëw, buy génn day wadd sere, bu demee foofu mu sol pantalon dem dox lu mu sox, bu doxee ba pare mu ñëw solaat encore. Loolu na nga ko mën a contrôler.
Li ma la laajoon sànq muy ci yoonu Bercy bi, en tant que sëriñ ngay yëngu ci wàllum baatin ak xeet yooyu, Yàlla may la ngay gis léeg-léeg lu ñëwagut. Nan nga gisee Bercy bi nii ak coow li jeexantal bi mu am nii, demagul mais mu ngi am coow, ban jàngat nga ci am?
Xam nga lu ko gën a may sens? Ki ko tere def lii.
Ki ko tere def lii.
Moo ko njëkk a may sens.
Kooku mooy maam
Su ah nguuru moo ko tere.
Waaw, préfet bi, waaw.
Nguuru préfet moo ko tere. Parce que moom xam na nekkul lu yiw, mais su ko doxalee kenn terewu ko, parce que kooku kilifa la. Xam na ne même bu fekkee loolu yiw na sax, moom xam na ne même bu fekkee baax na, xam na ne yiwul, baaxul, daganul, parce que réew jullit lay nekk. Parce que su jàlloon kooku dere Sénégal sax da ci yàqu, dañu ne kii kon réew mi amul kilifa. Mais kii dafa jum, mais bu deful sarax moom du dem, loolu moom du dem.
Kon da ngaa jàpp, su ma déggee sa wax, affaire baatin rax na ci, maanaam bu génnewul ay sarax da nga jàpp ni mën na koo gàllankoor ci
Sobe moom lu mu mënta dugg loo xam ne daganul, boobu du jàll tant que defoo sa ay sarax. Boobu sobe bu rëy la, nekkul sobe bu ndaw sax de, parce que ñëpp xam ne lii lay def, réew yu bëri, réew sous région yu bëri xam ne ni lii lay def. Yow nga ne da nga koy teertu, loolu yiw na. Loolu loo dugg du sotti.
Sarax yi, ndax bëgg naan xam ba xam Pape Diouf rek moo ko mën a génne mu dem ci moom, wala keneen ku ko jege sax bu ko génneelee sarax yi mën na.
Ah, moom mi ngi dépendre sëriñam. Sëriñam moo koy wax ne moo koy génne. Waaw, man du ma ko wax lu ma koy génne, moom na koy xool ay sëriñam ko doy mu dem wax ko, mu dem seet ko.
Ndax pare nga bu la Pape Diouf seetsee nga wax ko sarax yooyu muy génne?
Soxalu ma mu seet ma de. Man soxalu ma mu seet ma, soxalu ma mu woo ma. Moom mu xool ñu ko yor boobu ba léegi, bu demee seet ci ñoom dinañ xam ne lan lañ koy wax ci sarax.
Waaye nag Keita, comme que gisal nga ko sarax yi, baal rek mu ñëw seet si la nga génneel
Non, man moom soxalu ma loolu, man moom soxalu ma si loolu, mais moom daal damaa wax loo xam ne moom moo nekk rek, loolu moom moo nekk quoi.
Gisoo ni am na ñuy nekk ci suuf di ko gàllankoor ci xeex ci wàllu mystique nag laa wax.
Loolu moom mënut a ñàkk fépp, moom fépp la foofu. Loolu moom nit moom boo tanee nit moom fa ñu jaay, fa ñu yàqal la, fa ñu jéem a la yàqal. Kooku du benn du ñaar, du moom rek. Koo tanee nit sa dëkkandoo bi nga sësal sax, boo ko tanee tuuti rek, bu suba mu set se jéem a la yàq. Waaw.
Ndax am na ay léemaay yoo xam ne si comme booy waaj ab bis wala ngay waaj a dem fenn fu mel ne Bercy, nga war koo laytaayoo def ko léemaay yoo xam ne kenn du mën ci bis bi dara, kenn du ko mën a yàq, ndax am na ay muslaay?
Lépp loo dugg am na lu koy aar. Lépp loo dugg rek am na lu koy aar, mais lu koy aar soo ko gisee da nga ne lii moo koy aar. Du affaire Bercy kese de, lépp looy dugg si àdduna dafa am loo koy aar. Waaw, looy aar quoi.
Fu mel ne Bercy da doon fu rëy te doo xam nekkul Sénégal, ay nasaraan ak ay tubaab ñu ne ci war a ñëw pour teew ci bis bi.
Waaw, lu rëy la si moom, parce que moom programme. Moom programme, donc moom moo war a aar bésam, parce que bu amee tey ndam du yow yaa si siiw foofu, doo si encaissé dara, maa yow ñoo yem si loolu. Xëy na dañ koy dégg si rumeur yi, mais moom mi nga xam ne moom moo koy encaissé, même bu amulee xaalis mu am succès, loolu jar na aar.
Fu mel ne Bercy nga xam ne salle bi doonut salle bu ndaw tey pour nit ñi ñëw, ndax nee nañ Sénégal daanaka lu muy def rek doonuk neen. Loolu fii nga koy defee Sénégal gi avant ngay dem, wala da ngay bàyyi ba bis ba ca salle ba nga wis fa la nga fay wis, nit ñi mën a wuyu si la, comme tey ku mel ne Pape Diouf?
Waaw, mu nga def fii, mu nga def fii, bu la neexee mu nga def fii, bu la neexee tamit nga def fële tam, mu nga ànd ak moom boobu defoo foofu tamit li nga war a def. Lépp mi ngi dépendre ci li ngay gis rek, parce que moo lay guidé. Bu dee dafa jar ngay dem, da ngay dem. Mi mel ni affaire mondial bi passé rek, dama la ne moom moo tax man jouer dañuy jouer, mais sëriñ aussi dañuy war a jouer. Si laaj bu fekkee dafa laaj dañu war a déplacer, dañu war a déplacer. Bu fekkee dafa war a fii la war a nekk, dañ fa war a nekk fii. Ça dépend si li ngay gis rek, si lu muy laaj rek ngay def.
Waaye sarax yi moom compliqué wut, mooy sarax yi nga ko gisal pour mu war koo génne pour Bercy bi yoonam mën a leer nañ, doonut sarax yu metteeg yooyu.
Non, man moom man liggéeyantuma parce que vie privée am la. Man du ma liggéeyante ay vie privée jàmbur comme ça. Bon, loolu kiiwuma ko. Moom daal moom mu seetul moom Ki nga xam ne moom moo ko yor boobu ba léegi ginnaaw Yàlla, moom moo mën a xool ay saraxam, mais man liggéeyantuma ay sarax jàmbur.
Waaw. Kayta, ana jaaro yi, jaaro yi ngay defar, ndax nit ñi ñu ngi koy laaj lu baree baree bari, jaaro Kayta, jaaro Kayta.
Jaaro sax mosoon naa ko wone, mais jum naa foofu sax foofu. Parce que jaaro normalement gàllaaj mosoon naa wax fii kenn war ko wone. Jaaro kenn war ko wone parce que sutura la, sutura la. Jaaro kenn war ko wone, sutura la. Ndax gàllaaj yi lu war a am sutura, ndax parfois da ngay wone léegi ñu toppandoo la, dañuy wone di wone nii la mel, nii la mel, naa la mel. Mais jaaro conséquence bi dama lay expliquer tuuti rek pour ngeen xam. Jigéen yu bëri ñu ngi avorté fii si ay doom, mën na nekk début grossesse ñu avorté duñ ko yëg ndax garab nga, ndax galaaj bi kii mooy garab yi ñu naan, galaaj yi ñu naan. Parce que sëriñ boo ñëwee ne damay ñaanal bureau bi, dama bëgg nekk bureau bi fii nangam, dama bëgg def nangam, wala dama bëgg tukki, wala dama bëgg def nangam, ñu jox la nga naan. Mais naan du n'importe garab la ñu war a jël naan, surtout ma garabu olof.
Kon sëriñ bi
ni ñu ko war a traité garabu sëriñ, sëriñ dëgg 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 amul matériel boobu, amul matériel boobu boo xam ne da nga ko war a traité. Parce que da nga ko war a, moo tax ma ne ko ñetti garab rek laa xam ne man mun naa ko jox nit mu naan. Mooy garabu hémorroïde, ndox mu siti ak garabu ngóore. Waaw. À part ça xanaa ak garab boo xamante ni si garab bi taxu jigéen, mën naa ko muy ñeenti garab, mais à part ça leneen man du ma ko jox. Waaw.
Su ma déggee sa wax kon dafa mel ni muy sunguf yeeg xeet yooyu, maanaam anta sëriñ bi di ko jox ñi nga xam ne si dañ koy naan mu dem ci seen biir, mën leen a jural yeneen feebar, mën nga koo wecc mu doon jaaro te li mu ko doon jariñ ci sunguf si moom la koy continuer di jariñ.
Justement jaaro secret boobu, premier secret baa ngi noonu. Am na nag ay individuel yoo xam ne sax waruñu sax jël téere tamit. Ñoom tamit si ñoom ñoo tax mu jóg. Waaw. Mais léeg-léeg da ngay gis jox nit fu mu toll nii, boo nee nangam la duñu comprendre. Te boo ko joxee moom mu defar ko, est-ce que dina jaar yoon wala du jaar yoon? Ndax lu ci nekk li ngay def boo am ko, loolu duma ko wax fii ndax si na dana.
Sëriñ si koy wax bari na, waaye ñi ko man dëgg jafe na, ndax jàpp nit lu ko gën a jafe amul, surtout muy nit ku ñuul wala nit ku weex. Kayta, ndax noob jàpp nit yomb na?
Yombul na, yombul. Parfois da ngay jàpp benn nit, xam naa ne sax sama nit kii moom mi may déggul léegi léegi, nee na fu nekk dem na c'est àdduna ji, mi ngi fii Mbuur, mi may dégg nii ba dem rek woo na ma, ma ne am na benn mbokkam bu topp sa affaire sëy bi, ma ne ko mu jox naa ko, malheureusement amul mooy boobu, mais moom nee na moom gis na résultat bu baax. Su ko ma ne ko léegi da ngay woote ñi nga xam ne foofu nga jàll ba gis ma, nga woo leen. Yàggul ma toog ma sax 3 jours.
Te fii la la gisee.
Waaw, te fii la ma gisee. Léegi nag jom yomb na si benn côté, su fekkee tur bi dafa yomb nga dugal mën na yomb.
Tur bi.
Waaw, mais bu fekkee amul galaaj, amul galaaj tamit ma pour nga jàpp ko day yomb, mais bu fekkee am na galaaj pour nga jàpp ko du yomb. Parfois nga jàpp ko doo gis dara si résultat. Bon, il a fallu que nga reprendre waat, mais client yi am na ñu bëri duñu comprendre loolu, dañuy foog ne yow li nga def baaxul daal, dañuy jékki-jékki bàyyi la seet keneen, te fekk du loolu.
Kon nit ki mën nga ko.
Am na beneen yoo xam ne fu muy jafe tamit mooy tur boo xam ne dafa compliqué. Man am na tur yoo xam ne sax ku mel ni comme genre turu naar wala tubaab, pour nga jàpp ko il faut nga jaar turam dëggantaan pour mun ko jàpp.
Mën ko jàpp.
Waaw, sinon bu fekkee bu compliqué doo ko mun jàpp.
Kon jàpp tubaab bi moo gën a yomb jàpp nit ku ñuul.
Jàpp tubaab moo gën a jafe jàpp nit ku ñuul.
Moo gën a jafe.
Moo gën a jafe parce que pour nga prononcer, xam nga bi ñu la bëggee, am na koo xam ne dafa ma mujjee bindi lettre sax, le message yónni ma ko, mais def naa ko répété ma ku mel ni ki jàng leçon, mel ni élève bi jàng leçon.
Ci tur bi.
Tur bi ma jàng lu matu 4 5 jours, pourtant borom mi ngi yàkkamti. Te benn tur rek nga toog jàng ko lu matu 5 fan pour nga mokkal ko mun dugal.
Parce que moo nekk ci secret karawu tubaab, ndax nit ñi dañ koy faral di bëgg mu am pour jàpp ko la wala lan la?
Ak karaw tubaab moom, man de wax dëgg neex Yàlla moom. Karaw nit ku ñuul, karaw nit ku tubaab ñoo yem si man rek. Parce que la plupart ñu si lu ma jàng si karaw tubaab li muy def bari na moom.
Jàpp la, mais parfois dóor la de.
Parfois nga dóor. Même ñi nekk bitim réew sax bëgg kayit, tey ki nga xam ne si moo yor wàllum kayit yi muy tubaab boobu, bu la joxee turam, mën ngaa toog fii Sénégal jàppal ko ko ba kayit yi.
Waaw, ba ja moom koy def naa ko ay nit fii ba tey. Def naa ko nit boo xam ne soit boo ko jàppee nit moo léeg-léeg am na garab yoo xam ne sax boo ko joxoon nit, mais buñ la jëf fay, soo ko joxolee mu sangu wala joxolee mu ne xelam du dal. Gis nga, boo yaakaar Yàlla, yaakaar sa waajur, yaakaar nit, dafa laa sas, danga koy mais bu la waxee nii la rek, noonu la.
Noonu la. Keita, sama laaj bu mujj, xam naa parce que seqoon naa ko ak yow jotaay, nit ñi di ko laaj lu baree bari, mu doonoon waxtaan wu am solo, nga waxoon ci ay secret yu doy waar, muy samp nit nga xam ne si dafa nekk ci bërëbu liggéeyukaay, di entreprise wala société fu mu mën a doon, tey nekk directeur baa xam yor fa ndombal tànk bu kawe, nit ñi topp ci ginnaawam di ko xeex pour bëgg mu wàcc, pour nga samp ko ba mu dëgër, kenn du ci mën dara. Joxaat ñu ci ay kii, nan nga koy defee?
Moom koy mën nañ ko samp, c'est mais samp moom dafa bari ay façon, ndax samp man lu ma xam si samp sax dëgg-dëgg mooy ki nga xam dafa am rab, dafa am tuur, ñoo xam ne dañ leen ni kii, dañ leen ne tuural, dafa leen ay tuur. Léegi voilà, mu nga def tuur, mu nga modifier tuur bi, def ko samp, sampal ko. Parfois am na yoo xam ne dañ leen di sampal boo xam ne foofu lañ def sangukaay, genre tuur, loolu la ñuy wax samp. Mais samp nit koo xam ne dafa maanaam fixé ko.
Fixé ko.
Waaw, fixé ko, loolu langage tubaab la. Waaw, mais voilà, mais moo koo xam ne daal dafay yàgg si carrière foofu te du wàcc. Loolu tam boobu mun nañ ko def bureaucratique, mun nañ ko def bépp booy liggéey rek, maanaam nga gis sa bopp, yaa ngi liggéey, yaa ngi gis sa bopp bu baax a baax. Bon, mën na la def loo xamante ne dootoo gaaw a jóg si loolu.
Boo xasee samp daal.
Voilà, boo xasee bu samp moom dootoo gaaw loolu.
Nekkoon ci ministère wala xeet.
Foo mënta nekk rek, foo mënta mais nekk nguur mi nekk, mais am na président yi nekk si kii fii si àdduna ji nii, si Afrique.
Afrique.
Tubaab ñu ngi xeex pour ñu wàcc, mooy mun leen dara.
Ay 30 ans nekk ci.
Waaw, bëgguma wax ay tur réew mi, mais boo leen xoolee si fii seen kii di ngeen xam, di ngeen si xam dara. Da nga yaakaar loolu nen la. Plus de 30 ans wala 40 ans yaa ngi foofu te kenn du la mun dara. Sa population chaque jour net yi dañuy jël, da lay xas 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 ba bëgg a dee, saaga la, mu ne yow war ngaa jóge fii parce que doyal ni soxlatuñu la, génn fii. Te pourtant élection bu jotee mu jàll te kenn du si wax dara. Affaire bi du jàll, du génn. Ah, en tout cas daal du génn, du génn. Donc xamal ne mbir moo tax mu toog. Loolu mbir moo tax mu toog. Te ku ne xam ne dëkk boobu soriwu fi, xam ngeen ko. Waaw, mais xam nga tur, wax tur dëkk bi tooñ la. Mais ku ne xam na yow si réew, yow yaa ngi samp plus de 30 ans, ah, pourtant boo changé, bu changé réew dafa war a am changement. Am na coo xam ne tey jii dañ ne carrément troisième mandat, ñi ngi xeex troisième mandat, te teg na troisième mandat, kenn mënu si dara, kenn mënul ko dara, lu dul ay wax journaux rek.
Te loolu lépp samp
Mais am na lu nekk si biir lu mu def ba samp, xam na ko, xam na boppam.
Keita, ñu ngi lay jaajëfal, waxtu bi dab nañu, dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo.
Waaw, maa ngi gërëm ñëpp, maa ngi gërëm directeur info bi ak képp kuy seetaan Info Rewmi. Waaw, maa ngi leen di sant.